Takk rek dangaa jooy ci bangala bi ba dagg, da nga jooy ba am dépression.
Dof la. Moo tax paa bi daw ba ko.
Paa bee daw bala paa bee daw waqet plus de 60 ans, paa bi daw bala nga jooy ci bangala paa bi ba dagg, paa bi ne la baax na, nga jël paa bi weer ko, jël vie privée génne ko ci biti, paa bi toj sa cottu ndey, biiral la normal, tudd jot mu ñëw tudd doomam ba pare romb la dem yoon. Te paa bi sax, est-ce que sax nag moom mooy jur doom ji? Parce que wéroo ba pare dangay màndi, te boo màndee ku nekk ngay tëddal, dangay màndi, boo xasee ba màndi nii sa gardien sax danga koy woo sax nga daal di tëdd ak moom. Parce que fumeuse de
Ba pare ba pare mamaanaa dof bu ëmb.
Yamba
Ba pare dof bu ëmb nag, dof bu ëmb bu mu la ne kii mooy papay doom ji rek nga gëm ko de, parce que xel mi nekkul ci moom. Dof bu ëmb à tout moment mën na xool rakkam sax ne kii la, parce que xel mee dem. Ba pare gis nga xeetu tuñam, ay xeetu tuñam ñaaw gi mu ñaaw, gémmiñ gee ngi mel ni trousseau maquillage bu këpp.
Comme yéet.
Nga mel ni thermos, nga mel ni boolu tegle, sa taat ñaaw. Eh, nit ñi nawloo wuñ la, su tuun gi yëpp plastique la.
Day mel ni las frontal.
Nga mel ni las frontal 13 fois 6. Eh, ñun dañoo jekk pire laa laaluñu dara, ñu jekk fier ci suñu bopp, kenn jëppiwul.
Nga mel ni
Waaye yow dof nga, wéroo. Yow xamoon nga ni occasion laa doon xaar rek. Yow ki nga xam ne man nga xam ne Alaaji Jomaay dee sama xolax, Alaaji Sonko nga laal leen sama xol bi dagg. Dañ ko bëgg man.
Occasion.
Occasion laa doon xaar, occasion ñëw.
Ramzy Yango, man dama ko ut ba sonn, occasion laa doon am pour toj cottu ndayam. Occasion bu ne ut naa ko.
Dëgg la.
Damaa ut occasion, moo tax démb bi nga ma mentionné damaa kontaan, ma ni waaw kay, la récupération de l'heure.
Dama ko gis kontaan ci guddi gi, samay nelawuma ba tey, yow rek laa doon xaar nga taal, nelawuma. Ma kontaan, ma ni oh, laal na nag foo xam ne nii mooy loolu nag. Yow kenn da laa nawloo, dof bi nga mel ni ànd. Booy wax di làkk say kii ngay xulleeku mel ni ku yor ay rab. Démb nga ni dangaa takk say verre noonu, nga mel ni madame Lopi.
Yan verre lay takk? Verre?
Démb gisoo ko, nee na dafa woote intellectuel, takk ay verre di def ay affaire. Xanaa gisoo ko? Gisoo kii nga mel ni closure 5 sur 5, nga mel ni 5 by 5. Yow de, yow dugg nga kër dëmm yi.
Dugg nga.
Say nawle rek a fi toog.
Waaw.
Yow patriote yi buñ la tontuwulee, say nawle rek ñun ñoo lay tontu. Nga mel ni kuddu luus, say tànk sew wow, taat yi nag nga aju, tànk yaa ngi mel ni mattu xew ndax wow.
Wuyu ma, ajaratu Ramzy Yango, mbaa xam nga ne moom c'est compliqué de, moom suufam gi moom sew na de, tànk yi.
Xat yow dooma ba suuf gee ngi mel ni mattu xew ndax wow, suuf gi daa wow koŋ.
Suuf gi kii na de, suuf gi de tubaarikàlla comme Xaadim Njaay mbër, suuf gi dara amuñ, suuf gi dara nekku ci. Comme Xaadim Njaay mbër, suuf gi dara newu ci. Suuf gi daal moom, en tout cas suuf gi y a rien du tout. Tànk yee sew boobu, forme bu toj réem compliqué, nga yor forme frigo, même chirurgie bi sax da nga koo def, mais taat yi dafa mel ni ku yanu ëmb fóor.
Waaw, parce que ba pare en plus ça pue.
Dafa mel ni ku Waaw.
Ça pue, ça pue parce que Plastique yi la, wala buñ la defalee graisse yoo xam ne te moom xam naa ni graisse mbaam bi lañ ko dugalal.
Ça pue de.
Graisse mbaam la mooy yëg ci yuur bi, yuur bee tàng fu mu nekk nii.
Moom mooy yëg ci yuur gi.
Mooy yëg ci yuur bi, yuur bi tàng. Yuur bi tàng.
Dëgg la.
Te dañ la ngemb rek nga mel ni kamot, nga mel ni coiffeuse, dootoo ko defati. Fii say nawlee fi nekk rek, dawoo dara.
Dinañ toj sa cottu ndey ba ngay laax di jaay.
Dof bu soxor nga. Caga bu amatul client xol bi day dagg.
Waaw.
Caga bu perte xolam tàng xale yee.
Boobu 1000 francs njëkk yaa amoon ak téeméeru njëkk ya.
Ah, 2500 yu njëkk yi.
2500 yu njëkk ya. Nga cagatoo cagatoo cagatu tubaarikàlla ba 250 yi génn, nga cagatu ba 2000 yu bëla yi génn, nee nga doo bàyyi nabu. Nabu nga cagatoo cagatu ba 10 000 yu bees yi génn, nga ni doo bàyyi. Mujj nga tubaarikàlla nga xeeb CFA bi. Nga demati ba Suisse. Ba ngay dem Suisse boobu tubaarikàlla franc français amoon. Boobu Union européenne boole bu ñu seen bopp pour def xaalisu euro. Yow temps franc français nga dugg Europe, temps franc français. Boobu Chirac, waaw, booba tubaarikàlla Alaaji Jacques Chirac mii booba président la wàccagul.
À l'époque.
Temps franc français ngay cagatu ba waa Europe de nekk union. Doomu sarab ndeyam ji ba tey bàyyeegoo. Nga màgget nekk fin de carrière, war a tuub ci Yàlla dem Màkka bàyyi mu sedd. Tubaarikàlla nga jëm mag, say coq be jaaw, sa copparet froissé, ba tey ne nga bàyyi woo. Nga ñëw Sénégal naa da ngay wut jëkkër te Yàlla tax. Ba pare yow ah amoo guu. Bi nga ñëwee ba Sénégal ngay wut jëkkër, Bi nga ñëwee ay bangala pa nga encaissé, parce que yow benn jeune bëggu la, benn jeune bëggu la. Ay pa Mu ngi noonu, xaaral yaa.
Jeune bu baax moo koy bëgg. Man jeune bu baax moo koy bëgg. Nga lakkal nit ñi rek. Nga mel ni Seena musique, nga mel ni Seena musique, nga mel ni uffeur, ngay ràlli ràlli. Yow patriote duñ la tontu, sa moroomu cagajee lay tontu. Patriote duñ la tontu ndax dof nga, asile nga bëgg, wéroo. Waaw, yow xamoon nga ni, yow de xamoon nga ni lii rek lañ doon xaar, occasion, occasion rek lañ doon xaar. Dootoo ko defati de. Nga mel ni filatrice noonu, nga mel ni renversé 2-2, sa forme jaw nga compliqué. Kii ku ko topp dangay mel ni moom, parce que dof la, wérul. Dootoo ko defati, patriote yi duñ la tontu. Sofia, patriote yi duñ ko tontu kii.
Ajaratu Ramzi yango, maa ngi ñëw, damay lijjanti xale yi dañuy fubbali, bu ko defee ma gën a mën a écarter, tàpp sama lëf, wax ay bal.
Gaay, xale yi dañuy fubbali ji nii.
Xale yi dañuy fubbali, bu ko defee ma gën a dëbb kër gi.
Waaw kañ, lijjantil xale yi. Fin de carrière moom, carrière solo, à tout moment sa bopp day jaxasoo laa la wax. Comme nag fin de carrière nga nekk nii, nga jàpp suñu président bii Alaaji Jomaay mu baax mii, nga jàpp suñu président Alaaji Ousmane mu sell mi, nga yokk ko ay bal. Yow xamoon nga ni dinañ la am. Barki yonent bi, mu mel ni renversé 2-2 brin, nga mel ni demela, nga ñaaw, sa yaram bi yëpp artificiel la, natureloo. Kan nga mën a xas? Jekkoo, da ngay duul, jekkoo, plastique la booy, booy jekkoo, jekk dëggantaan, plastique du dem sa taat, da ngay naturel, nga jekk fils wala boog.
Waa léegi nag ba pare nag, tubaarikàlla, ñun nag ñu nekk naturel.
Waaw.
Ñun tey jii tubaarikàlla, ajaratu Nabu Daas, caga bi nga xamante ne yaa njëkk a cagatu Sénégal, ajaratu Nabu Daas, caga bi amee prostate infection, caga bi amee hémorroïde, nga xamante ne tubaarikàlla buy sëgg nii pour dem cabinet day yuuxu ba dagg. Parce que hémorroïde bi mu amee moo metti. Ñun nag tubaarikàlla duñ sa moroom, parce que ñun tubaarikàlla bu ñu tàppee ndawal la ñu nooy nepp. Ñun tubaarikàlla suñuy jëkkër bu ñu nàmpee suñuy ween nii, dalay leer na yow lii ngay nàmp ween la, waaye yow sa ween yooyu tubaarikàlla ku koy suuse day mel ni kuy dëdd nàmp weñ ndax ay plastique. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare sa tuun googu tey jii sa jëkkër boo ko amee di nga romb sax mu tàpp la. Ñun ku ñu tàpp tubaarikàlla day nooy, nga tàpp lu nooy, lu tubaarikàlla lu cuq.
Lu formidable.
Lu formidable, lu saf. Waaye yow ku tàpp day mel ni ku tàpp muul, ku tàpp day mel ni ku tàpp muul. Te ba pare Nabou Dash, tojol sa cottu ndey nga dindi sa plastique yooyu te nga xam ne plastique xeewi na.
Béton la.
Xale yi kenn dugalatul plastique. Xale yi shipping lañ jël ak Baby L. Sa plastique yooyu bak ci bak China sax dindi na ay plastique am. Kim Kardashian dindi na ay plastique am. Yow rek yow yaay caga bi dese plastique. Caga yëpp dindi nañ seen plastique yi parce que amoo xaalis. Nee nga da nga am xaalis. Tojol sa cottu ndey nga dindi sa plastique yooyu te nga dem defi shipping wala nga defi Baby L comme xale yi temps yi xale yi ay Baby L lañ jël. Xale yi defatuñu plastique. Yoroo sarab ndeyam. Ba pare sa bëñ yooyu nga xamante ne amee nga carie dentaire, tojol sa cottu ndey ñu enlever la ko, raxasaatal la ko, aspirer la ko, luqatiwaatal la ñam sale yi ci nekk, nga toj sa cottu ndey poosé waat ko. Yow da ngaa
Bëñ de comme biiru xar, comme serviette biiru xar.
Yow sa bëñ yi waa yow da ngaa mën a xas kenn.
Ba pare tuun gi yaa ngi naan plastique la, du plastique la da béton la, dañ ko raax noonu, moo tax muy dox noonu di mel ni ku ñuy bëmax. Raax bi la fu mu nekk, tant que di niwul mool yi nekk ci tuunam gi du am jàmm. Na ko toj, na ko toj, raaxaat, ñu raaxaatal ko. Béton la ñu def ak ciment rapide bii ci taat yi, moom lañ ko tayalee noonu taat bi. Moo tax fu mu nekk nii, tant que fu mu nekk toju ko ñu raaxaat ko, du am jàmm, du may nit ñi jàmm. Yebaate réew bu bëgg a dee vulgaire. Yow ñun ñoo la gën a vulgaire aller retour. Sa vulgarité bi nga jël suñu njiitu réew yi di leen xas, yow xamoon nga ni tey buñ la jàppee rek doo doye.
Waa léegi kaay ma expliquer la, xam nga lan moo tax muy xas Sonko? Parce que tubaarikàlla dafa jooy ci ku sell ki. Nga xool Sonko rek, nga xool tubaarikàlla président Ousmane Sonko mu sell mi, mu yor ñaari jabaram, nekk ci boppam, am fu la am caractère, nga charmé ko ba sonn, ngay def ak sa tuun bu toj cott ndayam jooju mel ni ay mool. Yow xanaa gisoo yow jabaru Sonko yi, ñooñu dañoo am leer de, ñooñu yàllaay kese lañ toogee ci réew mi jongama. Ñooñu dañoo rafet naturellement, yor seeni Naturellement réglé fa leen seen jëkkër teg ñu nekk fa.
Barke ñu yaru nag. Ñu yaru.
Parce que yow nguur gi fi nekkoon, nguur gu njëkk gi fi nekkoon, fa nga doon cagatoo, fa nga daan amee xaalis. Parce que tubaarikàlla paa yu mokk yi nga xam ne dañ faa nekkoon, paa yi nga xam ne dañoo amee jabet, ñoom nga doon mbaraan. Ñuy toj sa cottu ndey di la juutal, nga leen di maccal, ñu lay may ay 1 million, 2 millions. Bi nga ñëwee dangaa charmé tubaarikàlla patriote yi nag toog, président Diomaye mu baax mi, mon excellence, ak tubaarikàlla Alaaji Ousmane Sonko, pain croustillant. Ñii nga xam ne kafuñu réewuñu tax teel a takk seeni jabar nag stable, mayewuñu saraxewuñu, toj cottu ndeyam jël xaalis bi ah dugal ko fi nga xamante ne mooy yoon. Faalew ñu benn caga. Ñëpp xam nañ ne nguur gii bi mu toogee ba tey dafa feeñ ci caga ji. Caga ji léegi voyagé tuñu. Caga ji xamatuñu Dubaay. Caga ji seen magasin yaa ngi tëj. Yow première rek exemple rek yow ci yow. Xam nga temps yi gouvernement bu njëkk bu fi nekkoon da nga doon créer ay emploi naan je suis nangam, je suis nangam, nekkoon ci jàmm ak salaam di yor xaalis. Yoratoo dëjjaw ndayam moo tax nga génn dem émigré ji. Eh dama nga toog Sénégal parce que c'est chaud sur toi, c'est très chaud. Da ngay xëy sax doo yor loo lekk parce que paa yi la doon may yëpp fi mu toll. Joomaay nee na leen bu kenn génn aéroport, ñenn ñaa ngi ci kaso bi, ñenn ñi tubaarikàlla seen fit toogul, taluñu la, seen bopp lañu tal. Nga toj sa cottu ndey dem émigré ji. Eh Amérique gee nga nekk, tojol sa cottu ndey nga dem wuti liggéey ci McDonald yi, moo gën sa life deux bal yi ngay taal xëy di wax suba ba ngoon. Sa life deux bal yi ngay taal, États-Unis nga nekk, demal nga profité woo nga liggéey. Yow sa xol neexul, liir bu tooy xepp nga bàyyi Sénégal parce que yow nekkoo maman poule. Ñun suñuy doom la ñu nekkal, man samay doom laa nekkal. Ku ma ci woo nga wuyu ma. Gibson, alles gut? Ich liebe dich. Waaw waaw, Luka.
Luka.
Luka, may ma ndox ma naan.
Waaw.
Ku ma ne ci may ma ndox nga may ma ndox.
Ñëwaat.
Waaw, waaye yow lii nii amoo ko. Dangaa daw nekk ci fitna, toog ci laax bu tàng jër. Sa xol dagg ba jeex nga dépressif dof. Tojal sa cottu ndey ñu internet la yeew la nga jël say antidépressif te nga toj sa cottu ndey nga may nit ñi jàmm. Yow caga nga. Yow bu responsable di wax da ngay toj tëj, yow xoolal da ngay tëj sa lëf. Parce que yow Sénégal amoo fa baat. Yango siifal ndànk ma ñëw ma.
Fan lay am baat fii? Fii xale yi dañ ko nawloo dof bii nga mel ni ring light sa forme bu ñaaw. Ma ne ko ci kan moo ko nawloo? Un, deux, trois. Waa man dama tabax dama lii. Eh may nit ñi jàmm, nit ñi li ñu yor ak li ñuy def ci suuf.
Waa léegi ñun tabax nañ.
Dañuy toog ci internet bi di ibbeeku di wax di taltali ba mel ni rajo dimanche may ñu.
Ñun xoolal, ñun ba ñuy tabax boobu yow tabaxoo, est-ce que c'est forcé ñun laa wax ñu am tubaarikàlla na kër nag Pikine?
Yow bàyyi ma waay.
Yaroo Pikine, est-ce que c'est forcé laa wax nga am fa kër? Ñaata nit ñoo dëkk Pikine am ay kër Mbuur?
Daf la xamalul dara sax.
Pikine am kër Géeja, waaye man nag maa xamal dëjëw ndayam.
Muy duul.
Man xamaloo ma dëjëw ndayam de, man ak
yow gën ndayam aller retour. Yow bàyyi ma kii. Danga mooy loolu de ba pare dañ lay auditer, ah dañ lay auditer waaw, parce que comme niñ ko waxee rek régime yi fi nekkoon ñooñu moom daan la iri paayeex yooyu noonu. Ah xaalis bi da ngeen koy génn de. Nguur gi nii mooy loolu de, jub jubanti la ñu wax de, bii nii jub jubantil waaw, tegu ci yoon rek luy loolu. Nga mel ni clavier, nga mel ni batterie, sonal nit ñi. Ñëwal ñun ñu nax yow a yam rek. Xam naa patriote yi moom dafa am lu ñuy seet. Ma ne ko ci sama mbokk patriote yi dañuy am lu ñuy seet ñoom, waaye xam nga ñun seetuñu dara, ñu nax yow a yam rek. Waaw waaw waaw, fu nekk ñëwal ci ñun rek.
Wuyu ma ba pare Ba pare xam nga man lan moo ma jaaxal.
loolu.
Xam nga moom ba muy xuloog ci kelawbe, ci kelawbe waxoon na ko loo xam ne yaaja nekk ca kër ga di yuuxu. Ana Soda Samb doomana ankay.
Soda Samb
dafa mel ni gis naa commentaire am léegi. Commentaire ne mu ngi nii. Soda joie de vivre.
Eh yaa xam nga lu ma bëgg nga dimbali ma nga naan ma rajo neutre commerçant nga dimbali ma dégg Nga ne fas
waaw.
Noonu la.
Waa nawle dof.
Caga gi dañu ne c'est quoi le problème? Explique-moi chérie. Jox ma détail.
Waaw waaw, je vais t'expliquer.
Jox ma détail, détail, détail.
Tubaarikàlla, Sooda ñoo nekkandoo woon raffinerie Mbaaw.
Dëgg la.
Waa, ba pare jóge fa nekkandaa dalal xel.
Dëgg.
Mu nekk, waa, mu nekkoon nag dof bu bëgg góor ñu ko doon yeew.
Dëgg la, ma doon takk.
Gaaw.
Dëgg la.
Bu nekk sama nawle, tubaarikàlla, yéen xam ngeen lu xew Sooda day
Xuge bokkam li loolu.
Mu ngi noonu léegi nag ajaratu Sooda Sàmb.
Waa.
Moo nekk caga bu màgget bi rek te léegi mu dépressif.
Kan la laxa koy bi wala?
Waa, moom la, te temps yi rek mu jàpp Sonko nag di saaga luy loolu.
Waa, lan mooy loolu? Li su génne ci Sonko gaa njabootam.
Ah, mu ngi noonu nag, léegi pare na ci Sonko, léegi ci man nag la atterrir nii.
Ah, yow mii de xuga xugee mbokkam bu attaqué bu la moom bu la attaqué damay riposte luy loolu.
Ripostel nañ ko cott ndaya.
Laxa laxatoo nag génn ci li nga nekk, kaay ma xamal la àdduna moo demee noonu. Gis nga laxa laxatoo, demal Google nga bind loolu. Sama noonu daf kenn du ko attaqué, ma ne tekk déedéet, foo jaar ma ndawtal joxe ñaari kubéeru cin naan këng këng. Yaa ngi dégg? Àdduna lu ne xew na te gis nga lii nii bu mu la ci am lenn la naqari, àdduna moo demee nii. Xew xew yi aayu, ñàkk xew moo aay.
Waaw waaw.
Te saa bi xale yu góor yi ak paa yi mais dañuy nekk sax di wër ay lëfëfëfi yu bees, ay lëfëfëfi yu bees. Donc ngal la waay cekket ñu ñaaw nañ làmmiñ, duñu sos, lu ñu wax dëgg lay doon, du ci yokk. Ma ne ko ci laxa-laxa bàyyil mu sedda, génn ci loolu.
Laxa laxa.
Laxa laxa bàyyil, génn ci Sonko ak njabootam ak ñun ñii.
Waaw waaw.
Ñun ay caga lañ, dara safuñu.
Waaw.
Te ay caga yu bees lañ, mais laxa laxa génnal, bàyyil. Laxa laxa les bàyyil, las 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 la paix hein, faut laisser la paix même.
Waa léegi.
Ay laxa laxa maa bi nga ñëw tàggoo nga.
Ah, tàggoowul nag léegi tam tubaarikàlla ajaratu Sooda Sàmb, xam nga am na lu ko Tické Law be waxoon, yaa ji di waaj a xaru, yaa ji di yuuxu, yaa ji congolais la. Ba ko Tické waxee lam koy wax mama yaaja da doon yuuxu naa ne oh bolingo mama na ngay.
Bolingo naga.
Bolingo na ngay, bolingo déranger Tické, Tické yu cuk, Tické na Tické o bolingo Tické na bolingo.
maa Yaa ja toog naan asu.
Léegi moom kaay ma wax leen lenn, xam nga moom dane tubaab la sëyal. Ah, tubaarikàlla nag ajaratu nag Nabu Daas, tubaab kat boo sëyeeg moom te yem ci bàngalaa tubaab bi, sa doom bu juddoo day mel ni lu tubaarikàlla Luka mi ak Gibson. Man samay doom Waaw, man samay doom ba ñu juddoo man ci laa dindi tuuma.
Day mel ni Gibson.
Mais yow da nga ne jëkkëru tubaab nga am, nga ëmb, ñuy xaar métis, nga indi doom ju ñuul kukku, tubaab ba toj sa cott ndey, njëkkate jardin ba moom moo la ëmbal, njëkkate booy baa la ëmbal. Jëkkëru tubaab Naxa naxa kaay lo yow kaa boobu fan la la fekk?
laxa laxa. Laxa laxa kaay laxa ay.
Yaay doomaraam.
Ram dinaa caga doomu lay continue laxa laxa saka laxa laxa jànka.
Waa léegi wuyu ma Soda Samb, wuyu ma, moom taawam moom danee jëkkëru Suisse la amoon. Yaa ngi dégg, na leen wan taawam ndax di ngeen gis Micheline wala Mulato tubaarikàlla wala métis. Boo encaissé kooyu tubaab bu sa doom juddoo day nekk métis. Man tubaarikàlla man munoo maa xas ndax man ba may sëy man ca sama jëkkër laayam. Man ba samay doom ju liñ naan layoo bi jeek bu doom yi màggee àtte leen. Man layoo bi jeek tubaarikàlla ba samay doom juddoo ci la maa tubaarikàlla àtte. Yow nag da nga ëmb jëkkëru tubaab ba ñëpp ne waaw.
Ay Fama Gueye, Fama Gueye nee na caga yëpp génn. Waaye Fama Gueye yow caga bi looy xaar?
Ma waa caga chez André.
Fama Gueye ci caga yi nga bokk di.
Xaaral ma woote. Waa Aleya caga chez Willy woo naa leen ngoon. Waa Aleya caga ji cité Mixta woo naa leen. Koñu nag bi caga ji ngoon tëj leen seen appartement yi, connexion bi day doy, ñëw leen ci xew mi. Tubaarikàlla caga ji nekk tam côté Liberté 6 noonu deux voies yi woo naa leen. Maa ngi woo tam caga ji nekk Kër Massar, maa ngi leen di woo côté station bi noonu jëm Auchan bi, yéen ñëpp woo naa leen. Rangu tam tubaarikàlla sama doom ji woo naa la. Léegi
Rangu na ñëw.
Léegi Nabou, léegi Nabou, dama la défier. Yow yaa am jëkkëru tubaab ba nga ëmb ba tubaab bi yaakaar ne moom moo jur doom ji. Eh, sa doom juddu ñuul kurum. Doo wax kaa boobu te du nee nga da ngay xaste te yaa ngi am ay lourd dossier. Tojal sa cottu ndey, sa jardin moo la ëmbal booy ba nit ca kër ga.
Laxa laxa, bàyyi ñu topp pro bi rek ak sama nawle dof bi.
Waa kay.
Laxa.
Booy ba nekk ca kër ga moom moo la ëmbal. Nee nga jëkkëru tubaab nga am. Lan moo tax sa doom di ñuul kurum? Boo amee jëkkëru tubaab, bu doom ji juddoo day nekk métis. Yow yaa fi am jëkkëru tubaab, dem engagé bangalaawu nit ku ñuul, parce que koy nit ku ñuul nga mës a bëgg. Far Yàlla, Yàlla weer la nga ëmb. Moo tax tubaab bi jurul sa doom ji, juru ko. Génneel yow, boo ma génnelee doomu métis, Nabou, barki Seydina Muhammad, ma tëj sama TikTok dem. Ki nga naan moom mooy sa doom, moom nga am ak tubaab bi, nit ku ñuul kooku ngay toj sa cott ndey di duul naan samay maam la nirool. Yan maam? Yan maam nga niroo? Nga kat sa ndey, tux sa yàmba, naan say sàngara, tëdd ak sa jardinier, mu katt kattee sa lëfal ndey, nga jël ci ëmb daal di koy jiñ tubaab bi. Ca la la tubaab ba bàyyi ba nii ba sànq. Xam nga keroog ba la ko tikkelaw ba waxee, ca la sa yaay daanu ay rab. Bii paa nag mère bi dina toj cott ndeyam di bërënguwaat. Xaaral ma ñëw.
Maman naa plastique na dellu ginnaaw.
Rams na dellu ginnaaw. Xam nga lan la? Laxa laxa, maa ngi lay wax. Laxa laxa, bàyyi la patriote yi ñu nekk jàmm. Patriote yi dañoo ñaaw làmmiñ te dañoo mën a xeex. Lu gën a Laa lay expliqué, patriote dañoo ñaaw làmmiñ, mën a xeex, te kii sama nawle dof.
Waaw, ba ko. Waaw, Bàyyi ko patriote yi mu mel ni serviette hygiénique.
Sama nawle dof la, dëgg neexul. Sama nawle dof la de, laxa laxa. Donc boo ko rëkkalee foo jaar mandaw tal du dëgg, laxa laxa.
Kaana damay siif sama waa ji tey, rab yi ñëw na.
Dëgg neexul.
Ma ni ko ci bàyyi ko mu mel ni serviette hygiénique.
Dara safuñu.
Waaw.
Du dëgg. Laxa laxa, génnal. Laxa laxa, dépose les armes. Xam naa la kii sama noole dof la wér, sama noole dof la wér.
Wérul de, yéen a
Dépose les armes, dépose les armes hein. Ñun dañu ñaaw laa miñee.
Waaw, xoolal ba pare, kaay ma wax la nag, Soda Samb.
Naa la def waa.
Xoolal, xoolal ba pare, kaay ma wax la ci leen. Xam nga dégg naa day wax naan Roxu wan leen ko, wax leen ko mu wax ban terrain la am. Waaye yow même sax man mii su ma amul terrain tamit, yow sa xaalis, yow xaalisu caga nga, xaalisu caga fii nga fi ubbi benn
Nag ba ma wax la boobu yëpp nag.
Waa léegi Soda may ma te du moom. Xolal cagatoo tax lu mu ubbi mu tëj. Fii la fi ubbi benn restaurant en face camp pénal, daal di koy tudde ma tonge. Restaurant ba katt ndeyam tëj. Nga daal di fay ubbi waat cité kër góor gi benn boutique, boutique ba toj cottu ndeyam tëj. Nga daal di ubbi waat xaw ma fan ci di voye, boutique boo ubbi mu tëj, parce que xaalisu caga ngay ubbee say boutique. Loo ubbi mu toj cottu ndeyam tëj. Ubbi nga cinq fois. Yaa ngi dégg la nga ubbi woon côté en face camp pénal, toj na cottu ndeyam tëj, parce que caga nga. Kër Massar loo laal cinq boutique lépp a tëj. Kon yow xam nga ne man tubaari kàlla nawloo ma la, parce que yow sa xaalis safara la. Xa caga tojol sa cottu ndey, nga dem nga noppali ji. Nabou Dash mosoo gis caga bu am immeuble. Caga même bu ñëwee tam, alal ji tam day dem, alal ji day dem. Tarab ndeyam.
Xaalis boobu du dem fenn.
Boutique boo ubbi mu tëj. Génn la, génnal nga wan ma ne ma boutique bii rek yow yaa ko moom. Boo ma wanee rek ne ma boutique bii yaa ko moom, ma tëj sama TikTok, man génn dem. Loo ubbi mu tëj, parce que xaalisu caga moom ngay ubbee say yëf. Comprendre nga? Kër Massar tamit daleen nañu boutique ba, boutique ba tëj na. Kër Massar am na restaurant bu mu ubbi woon, daal di koy tuddee Matonge en face Campena. Restaurant ba toj na cottu ndeyam tëj, naan yaayam la ko ubbil. Boutique ba mu ubbi woon xaw ma fan, boutique yi mu ubbi woon yépp cinq fois, fu mu ubbi mu tëj, fu mu ubbi mu tëj. Ba pare endetté, bari ay bor, moo tax mu daw. Gis nga sa kër gi nga xamante ne moom ngay tiitaroo, kër gi tubaarikàlla ci ah ci xoole ci jaay ko lañ jëm. Dañuy toj sa cott ndey, génn sa ndey ci biti ak say doom. Yow fi mu toll li ngay dund nii, lan moo ko gën a metti? Bàyyi sa ñetti doom Sénégal, Bàyyi sa ñetti doom Sénégal, nekk États-Unis, toogoo ci sa kanamu njaboot. Man lu mu bon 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 bon, ah, boutique yi, boutique yi, xam nga lan moo tax
Fier de l'être. Mama naa nee nañ nga jël fier de l'être.
Anamu bitig yi, xam nga lan moo tax muy tëj? Bitig yi, xam nga lan moo tax muy tëj? Du fay location. Ana fier? Fier, commentaire ma jël la. Fier, commentaire ma jël la. Fier, commentaire. Man fier, man sama cousine la di. Fier, commentaire ma jël la. Fier d'être africaine, da ngay commentaire pour ma mën laa jël, parce que man gisuma demande yi, demande yi moom moo bari. Non, non, il faut mu commentaire ne allo wala salut, ma jël la. Xoolal, bitig bu mu loué du fay location, ñu tëj cottu ndeyam, génne ko ci biti.
Dañ koy tëjaat. Nord Foire bi noonu la demee.
Location impayé. Mama naa location impayé. Xoolal, bitig bi dañ koo génne ba pare, jàpp bagage yi, saisir ko, daal di koy tëj ci biir. Xoolal, bitig bi dañ koo jël, tëj bagage yi ci biir, daal di koy saisir.
Mooy bitig bi amoon wax yu wow yi rek, wax yu wow yi, varsus yu wow yi. Waaw, yooyu moo amoon wax yu wow yi, am wuding yu wow koŋ yi, mu mel ni wuding yi mu doon jaay. Boobu tëj nañ ko. Ah.
Ana fier? Man de fier, man dama koo gisul sax. Fier, da ngay def demande. Fier, maa ngi koy seet waaye gisuma ko. Yow, bu nit ñi di wax, yow investir, yow lii nii moom la ñuy wax tàq-tàqu ñax, loo am mu tàq. Boutique boo luwee, sa bagage yi tubaarikàlla, borom kër gi day toj sa cott ndey, génne la ba pare, jël bagage yi daal di koy dugal ci biir, ne ràpp tëj, ne ràpp tëj ci biir.
Nangu bagage.
Luwe woon Kër Masaar, bagage yaag lépp nga ca biir, borom kër ga daal di koy saisir, tëj. Ah, nee nga tubaab nga sëyal, dégg nga, jaay nga meuble doxut, jaay nga yére doxul. Ndeysaan, lu nekk siif nga ko, siif nga ay meuble doxul, jaay nga yére doxul, jaay nga ay safle, ay safle nday njaay mbay ak yokku kooy doxut, lu ne jaay nga ko, woote nga tubaarikàlla ay site de rencontre doxut. Yaa ngi dégg, lu ne jaay nga ko, jaay nga légume doxut, parce que caga nga, caga xaalisam lewut. Yaa ngi dégg, lu nekk jaay nga ko. Ah, lu nekk jaay nga ko, ubbi nga restaurant daal di koy tudde Matonge en face camp pénal, doxut, parce que xale yi.
Laxa, laxa, bàyyil. Laxa, laxa, bàyyil.
Ah.
Laxa, dépose les armes, conseil, conseil, oh. Laxa, c'est conseil, oh. Faut déposer les armes, elle n'est pas normal que. Ah, baax na.
Loolu laal mu yàqu. Yow déjà, yow lii la ñuy wax naan dundug wereyaan, maanaam yow suñu borom dalaa toroxal te deewagoo. Man en tout cas, man moom maa ngi sant Yàlla, parce que man bu ma liggéeyee ba fayeeku sama salaire bii, mu ngi barkel. Li ma ci bëgg a def yëpp maa ngi ko ciy def, te man yàqamtiwu ma de. Man maa ngi lijjanti sama bopp ndànk-ndànk, parce que man ak yow duñu benn. Xaalisu caga ak kii liggéey di daan dooleem nekkul benn. Man damay liggéey, am sama salaire, bokk samay natt coppati. Su ma mënee jënd sama affaire bu ndaw, ma teg na le. Su ma mënee investir ci samay doom, ma investir ci samay doom. Du def ndànk-ndànk di lijjanti sama bopp. Dugguma ci lu ma mënul. Wootew ma fi grande dame, wootew ma diriyànke. Sama ruq laa toog. TikTok bii da nga fee mës a dégg ma toog fi naan lii man maa ko moom wala am naa lii. Non, non, dama weddi wéttaliku. Man ak yow nekkuñu benn. Yow da nga amee folie, yow folie nga amee. Yow da ngay toog ci TikTok bi di duul rek, toog nga ci réseau yi, duul ngaa duula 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 duul ba xajatoo Sénégal, amatoo loo wane, moo tax nga daw. Man États-Unis googu nga dem toog, man soxlawu ma faa toog. Man États-Unis damay dem lekk sama benn hamburger, tubaari kàlla, naan sama boisson, su ma paree ñibbi si ñëwaat. Man soxlawu maa dem ay États-Unis naan maa ngi fay def asile wala genre yooyu di toog. Te bien
Dem Times Square.
Waa, damay dem foofu noonu, dem naan café, tubaari kàlla, lekk sama benn shawarma wala lekk sama benn KFC, naan sama café. Yaa ngi dégg, balaade ak samay doom, ñëwaat vacances. Man maman pour laa. Yow nga xam dangaa bàyyi say doom Sénégal, toj sa cottu nday daw.
Parce que yow loo laal mu yàqu. Yow lii moo nekk dundug wereyaan. Bari le barkele ko gën. Man damaa barkele te yow même boo bari le barkelewut, yow loo ubbi mu yàqu, loo laal mu yàqu, fu nekk laal nga fa mu dem yàquwul, loo laal mu yàqu. Man nag maa ngi sama petit coin, maa ngi lijjanti sama bopp te macha Allah am naa sama joie de vivre te maa ngi nii yor samay doom, su ma gëstoo gis samay doom. Yow nag amoo amour maternel, amoo amour paternel. Yaa ngi dégg, tey boo nekkoon jigéen ju baax, foo jëm da ngay ŋànk say doom yóbbaale. Jigéen boo xasee ba am ay doom, waroo wan say doom ginnaaw. Yow déjà amoo xol, parce que man koo xamante ne dafa jël ay doomam bàyyi leen ginnaaw, kooku nawlaw ma ko. Man duma nelaw tant que samay doom nelawuñu. Man duma lekk tant que samay doom lekkuñu. Man je suis une bonne mère. Duma yow. Yow da nga toj sa cottu ndey, bàyyi say doom Sénégal, dugg Amérique, toog fa di saaga ay président. Man bu may lekk suuf sax, maag samay doom a koy ànd. Man vacances sax bu ma koy dem, man ak samay doom ay ànd pour neex-neex gi may dund, samay doom daal di koy dundaale. Mais yow amoo bonheur. Dama laa défier, demal nga jëli say doom, demal nga jëli say doom. Loolu la perturbé fi mu toll. Yow kese yow yaa nekk entraîneur nag, dangaa dépressif, dépression, nekk ci ay problème, di jooy naan damay xaru, damay lii, fees dell ak ay bor Sénégal. Man Sénégal amelu ma fa kenn. Heure bu ma neexee dugg fa, heure bu ma neexee dugg fa. Tepp tepp gën yuret, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Yoroo dëjëw ndayam, tu es en faillite. Waaw kay, man au moins ba ma amee sama jëkkëru tubaab tamit moyu ma ko. Yow dangaa am tubaab, génne bu ci doom ju ñuul kurum. Ma wax leen lii, doomam bi mu naan dafa am ak moom tubaab bi, du ngeen mës a gis ba mu won leen ko. Xale bi dafa ñuul kurub. Xale bi benn jardinier moo ko jur, xale bi booyam moo ko jur, xale bi dafa judd ñuul kurub. Déjà yow waroo xas kenn, yaa fi am jëkkëru tubaab, nga ëmb daal di bu ci doom ju ñuul kukk. Kon yow waroo xas kenn ndax xasit nga. Man sama doom yi boo leen xoolee xam ne tubaari kàlla, lii kooyu tubaab la. Lii boo ngaa woote expert mu tubaab ba ñëpp ne waaw, njëkkate bangalaa bu noir nga jël ci suuf. Yàlla weer sa ndey, nga dem wasin, suñu borom weer la, xale ba génn ñuul kukk. Nga naan samay maamaati maam la niroog, tubaab bi ne la c'est quoi? Nga naan ko sama maam la niroo ak suñu sama deretu ma kook. Tubaab bi ne la kattal sa ndey ci biti, juruma xale bi. Looloo waral tubaab bi toj sa cott ndey, génne la, bàyyi la à vie. Suisse doo fa mës a teg sa tànk. Dama laa défier, ñëwal Suisse. Lan moo tax ngay daw ba ay États-Unis ngay làqatu? Yaa yeey, parce que Suisse day yang fa day mu nga toog di juugo. Kon caga bu nekkoon ci réseaux sociaux yi di bokkaleeru di tàpp sa data bu bejjaaw. Te nag bu nga nekk mag nga yàgg cheval say coq bejjaaw nga di dem ñu lay jël comme client caga, parce que ci benn site de rencontre nga nekkoon di cagatu normal. Tubaab bi di la jël, di la katt, di la fay 100 francs suisse, ay 200 francs suisse, di la juutal, di toj sa cottu ndey, di la kattee nu ne. Ngay ñëw di duul naan dama investir. Yow loo investir lan? Li nga mën ñun mën nañ ko, mais ñun dañoo am ndey, am baay, am ay nawle. Maa la gën a mën a am possibilité génn def lu ma neex, mais xalaatuma ko ci sama àdduna. Lu bon dafa am ñum jikk, am ñum jigut. Lu bon amul mucc. Cagatu gi nga doon def ak tubaarikàlla expert mu tubaab bi nga doon jël noonu, looloo way dajaloo ci sa bopp bi ak koo yi nga encaissé Sénégal, sëy di tas, expert yooyu mélange boobu moo jël nekk genre benn do di diw daa di yéeg nag ci sa bopp bi. Looloo la jox dépression, parce que encaissé katu kooy expert yu bari yi moo la dofloo nga dépressif.
Ati laxa laxa recul, laxa recul.
Parce que loo commencé doo ko eggale. Duul kat nga. Sa benn sagaru ordinateur ngay yor toog naan j'ai des comme ça, j'ai des projets comme ça. Duul kat nga, caga nga. Dëkk boo dem cagatoo la fa yóbbu. Dëkk Afrique yi ngay dem cagatoo la fa yóbbu. Dañ lay invité, jëlal la hôtel, kat la, may la benn 1 million, bàyyi la nga dem. Da ngay wut importance, di wut personnalité, sa ñaawaay ngay mel ni fas. Def nga chirurgie, def lépp, fa nga yaaram nga fange Nabou Dash, nga fange ñaaw. Je suis plus belle que toi naturellement. Accouchement, deux enfants. Xool ma, 1 mètre 78, nga def sa chirurgie, surtout fange sa chirurgie raté, nga dëgër rek. Sa gémmiñ nga mel ni, sa gémmiñ gi mel ni tuunu fas. Yow war ngaa xas kenn? Yow même beauté amoo ko, amoo beauté, amoo charme, amoo sarab ndeyam. Da ngay sol ay yére sax, xolal ba pare xeeñ teg ci. Amoo benn feeling maanaam ci jigéen. Wéroo. Sénégalais yi dof lañ la jàppe, sénégalais yi dof lañ la jàppe, wéroo. Man nag tubaarikàlla, sama joie de vivre bii nii, tubaarikàlla, man ma nekk xale bu xew ngay bañ. Xam nga yaa nekkoon caga bu nekkoon ci réseaux sociaux yi di pokoleeru, di tàpp sa data bu bejjaaw. Te nag na bu nga nekk mag, nga yàgg cheval, say coq bejjaaw, nga mag lax say cër bañ mënatoo. Xale yi tubaarikàlla jël nañ relais bi. Tojal sa cott ndey nga dem nga noppaliku. Caga bu màgget nga. Te caga bu suy màgget nii, ah, di jëm mag day soxor. Nabou Dash, caga bu soxor nga, dangaa màgget. Mayal xale yi jàll, xale yaa ngi lay bëgg a rey. Xale yi xooluñu la, xale yi dañuy téegal sa ndey normal sans chirurgie. Caga bu màgget nga, caga buy jëm mag nii day soxor. Caga bu màgget nga. Sonko nawloo wala Joomaay nawloo wala patriote yi bàyyiwuñu la xel. Lan moo tax nga daw? Asile ngay ut moo tax nga daw États-Unis. Asile ngay ut moo tax nga daw États-Unis. Yaa ngi doog a am combat. Man jël naa xeexu patriote yi. Dama yeewu di toj sa data ndey, di fanaan di toj sa inaa dëxëra ndey, di téegal sa ndey normal. Dafa goo xam nga danga doon waaj a def nii ñu lay faj. Léegi nag ci tubaarikàlla soxor mu sóor nga dugg na bu préparé te xam ne da nga yenu say daal, da ngay daw ci mbedd mi normal. Man sama guerre du jeex de, parce que guerru ñaari caga la. Waa yow nga nekk caga bu jeexal. Man xale yi ngay traumatiser ni man bokkuma ci de. Man mënoo maa wax lu ma saf. Gàcce gi sëlam ñay sanguma. Ni nga ñàkkee jom noonu ngay ubbi sa lëf noonu, sotti ci ndox, tàpp say pooj, pokoleeru, tàpp sa data, xëcc sa copparaat. Man noonu laa mel. Te yow sax maa la raw, maa la gën a vulgaire. Man bës boo ko bëggee doo ko, danga koy am ci man nii normal. Nga ñaaw mel ni tànku fas, sa gémmiñ fange, sa tuun fange, sa chirurgie compliqué, sa data be jaaw. Nga nekk caga bu màgget soxor, nga daw. Ma ne ko daw yaa yee procureur ne la booy ñëw ñuy kat sa ndey. Yow pare nga Sénégal di loo fay defati? Yow nga xamante ne amoo respect, sa ndey sax danga koy saaga. Fii nga dem nga sëy ak xaw ma mbergaan la xaw ma paa bi ci boppam moom moo la libéré. Paa bee ne la demal, dof nga. Koo sëyal mu fase la, koo sëyal mu fase la. Ñaata bangala nga encaissé? Ñaata bangala? Sëy boo am 2 mois mu tas. Bu ñu tojee sa cottu ndey daa di lay fase, nga ñëw nag ci réseaux sociaux yi commencé damay xaru. Kattal sa ndey nga xaru ji. Nabu looy tàggoo doo naan eau de javel nga dee benn yoon. Eh, man awma dara de. Caga bu tataanos bi awma dara, waaye am naa sama joie de vivre te yorelu ma kenn. Je vis ma vie comme je veux. Def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Man damay def li ma mën, wax li ma mën, bu ma tëddee nelaw. Man ci sama bopp laa nekk ak sama njaboot. Yow kenn mësulaa gis nga ànd ak sa doom, kenn mësulaa gis nga voyager ak sa doom. Sa yaay ngay sànni say doom di dem di cagatu partout dans l'Afrique. Amoo vie, sa xol neexul, ci fitna nga dëkk, da ngay xëy di jooy, gont di jooy, fanaan di jooy. Kon nag tubaarikàlla duma sa morom aller retour. Boo bëggee morom danga koy wuti. Mama naa cheval.
Fa nga yaaram, boo bëggee moroom danga koy uti. Yow amoo vie. Patriote yi dañoo toj sa cottu ndey ngay jooy naan damay xaru. Sonko defu la dara, Joomaay defu la dara. Caga bu dem retraite nga, mère bu amatul client nga. Caga bu jëmee retraite nii day soxor, ak caga bu toogee nii amul client, encaissé wul ay bangala, day mer. Xam nga xuuge moom mooy xam moroomu xuuge. État bi nga nekk nii xam naa ko. Yorutoo. Caga bu toogee yorul xaalis nii day dépressif, day dépressif. Caga fas. Yow bu nit ñi di wax Sénégal da ngay tëj sa lëf, parce que yow amoo carrière bu baax. Suisse nga nekkoon. Bi nga nekkee Suisse da nga faa nekk di wër ci baar yi, di fecc, di wëndeelu tuunu neen, ñuy sànni ci sa lëf li ay 10 euros, ay 5 euros. Yow sa xaalis même boo ko amee tam kenn ñeewu la. Yow boo yoree xaalis tam kenn ñeewu la, parce que li nga yor lewul, li nga yor lewul de. Da nga dem faji sa hémorroïde boobu nga am. Caga fas Nabou Dash, demal nga faji sa hémorroïde boobu nga am ak sa infection prostate boobu nga am, nga xam ne yàgg na ci yow, te soo moytuwul nag dina continuer nekk sida. Da nga amee infection prostate nga amee ba pare, da nga amee hémorroïde boo xam ne booy dem douche nii da ngay yuuxu ba ñëpp ñëw. Moo tax jëkkër joo am mu bàyyi la, parce que infection prostate nga amee ba pare, da nga amee hémorroïde bu metti boo xam ne booy dem douche da nga yuuxu ba dagg, parce que dangaa yàgg encaissé ay kooy, ñu yàgg laa défoncé sans vaseline, di la enculer derrière, en bas, en haut. Tubaab bi dañoo tas sa yaram, pièce détachée moom lañ la def, nga amee hémorroïde. Booy dem douche dangay nàcc, te yow li ma la wax xam nga ko bu baax. Amee sa infection prostate. Yaa ngi dégg? Fa ngay pikiiroo, da ngay jël ay piqûre. Piqûre yi ngay jël 28 000 lay jar. Chaque fin du mois danga naan dem ngay pikiiru sa infection prostate boobu nga yor. Kon yow xam nga ne boo duggee ci man damay teppi sa data ndey normal. Kii ma bëgg a jël dama juum, Ramzi Yango laa doon jël. Ana Ramzi? Ramzi, foo nekk? Est-ce que yaa ngi dégg? Waa léegi lan moo tax delluwaatoo Suisse? Nabou, lan moo la teree dellu Suisse? Doo dugg Suisse. Booy dugg ñuy toj sa cottu ndey ci kaso bi. Sàcc nga fa nekkee woon, di sàcc montre tubaab bi ak di sàcc seen carte bancaire yi, dañ la fa interdit duggal Suisse. Voyage am yëpp da ngeen ko gis mu boole ci Suisse? Da ngeen ko gis mu duggati Suisse? Est-ce que da ngeen koo gis mu duggati Suisse? Du dugg Suisse, du fa teg tànk. Sàcc montre tubaab bi la fa nekke woon. Ñiy toj sa cottu ndey, génne sa yaay ci biti, jaay kër gi, faye ko bor yi, parce que les dettes de sa maman, maman na prostate, maman na infection, maman na hémorroïde. May naa la tuuti, sa yaay dañuy génne ndayam kër gi, parce que da nga bëri ay bor fi mu toll nii, ay boru kese nga. Man ameluma kenn, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi nekk ci sama bopp. Bu ma xëyee sotti ndox, tàpp sama data. Bu ma xëyee ne sama data xaloo gut moo gën, mu ne ma guut, ma ne ko yaa ngi baax, mu ne ma naam, ma ne ko ma keppaat nëpp. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow nga toj sa cottu ndey, filistré wu say coq bee jaaw ba ngay siif, kenn siiful, lu ne siif nga ko fi. Yaay xale bi njëkk a cagatu Sénégal, Fuuta, Matam, Wuro Soogi, Bakel, waa Wunde, ñëpp dagg paas, parce que boobu cagatu raar na. Ne y a un fille qui fait la vendeuse de piment ici, qui fait le cagatu là-bas. Nga teel a cagatu nag, ñu tëddee la nag nu ne tubaarikàlla, sa copparet froissé. Nabou, sa copparet froissé bee, parce que koy nga encaissé moo bari. Ba pare amoo guu, mosoo am jëkkër ju jakk. Ay jëkkër yu lax ngay am, ay jëkkër yoo xamante ne yii xeetu genre jëkkër danga naan ñii de ay paa, ay paawu 60 et quelque. Doomu sarab ndayam ji, boo cagatoo ba bàyyi, doo wut benn jeune gigolo, même bu la mayu dara sax mu lay katt normal. Nga toj sa cottu nday, amoo gu, dem jëli ay paa, paa yoo xam ne seen xuur yi froissé na, paa yoo xamante ne seen peni muumu lañ yor, mënuñoo def ci yow une seconde. Man de awma xaalis, waaye su ma demoon bay encaisser bangala, je vais encaisser un bon bangala. Bu ma demoon bay encaisser, damay encaisser un bon plantain, Un jeune croustillant avec des tablettes chocolat frais qui me pine bien même. Je vais prendre mon plaisir jusqu'à j'ai dit waa doomu xaram amoo plaisir. Ay paa ngay jël doomu sarab ndeyam ji nga jomme ñàpp sa toj sa cottu ndey daw fee Amérique. Amérique goog nga daw asile ngay ut asile. Nga ne xaaral ma saaga Sonko ndax ma am asile. Sonko faale wut sa lëfal ndey, patriote yi nawloowuñu la parce que dof lañ la jàppee. Nga naan xaaral ma saaga Sonko, waaye Sonko taxul nga am asile parce que Donald Trump tubaarikàlla démb la waala ay waaye réew la woon. Luy loolu Donald Trump day toj sa cott ndey dugal la ci mbuusu 100 francs yi boole la ak càmm càppa colaane la ak kaay Sénégal a ngi noonu. Gouvernement nga saaga de, boo weddee laajal Assane Diouf. Heure bu Sonko bëggee jot ci yow day jot ci yow normal. Heure bu la sëriñ bi jotee dañuy toj sa cott nday ñëw jël si la normal. Kon nag ajaratu Ramzi Yango, maa ngi lay nuyu sama doom ji, nga nuyoo ma ñëwaat ci caga bu ma màgget bi.
Waaw, maa ngi lay fay. Xam nga carrière solo moom.
Dëgg la.
Boo buy paree jeex. Suñ la joxee tani gi tani woo.
Waa.
Dépressif rek ngay mën a def.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee rek. Mama naa gàddaay.
Dëgg la, gàddaay.
Regarde toi même.
Làkk ko olof.
Ma làkk ko olof.
Waa, wax ko ay
Man damay ragal muy dox ci naaj bi di ruy.
Dëgg la.
Ndax boo dóoree ween yi, botox bi mën na génnaat. Plastique bi.
Waa, te ba pare moom nag plastique la def de, deful béy bi.
Plastique bi.
Plastique.
Waa, plastique bi. BBL plastique bi parfois tamit kawsu bi bu la jàppee nii da lay yëngal. Man dama foog ne fan yi kawsu yee yëngu, xam nga rek kawsu bu yëngoo da ngay yëngu. Taat bu doonee kawsu, ween doon kawsu, à tout moment rek bu kawsu bi xawee nar a ruy rek da ngay yëngu. Bu ko defee moo tax ngay def ay defin ak i wax waxi dof. Bu ñu jógee ci yooyu, botox tuñ tamit, xam nga yooyu yëpp plastique la. Parfois botox bi su yëngoo.
Ay waay, bot yi muy sol ak a ñaaw nu muy solo. Ay bot yu ñaaw lay sol.
Waxuma bot yi de, botox tuñ yi, tuñ yi mooy tuñ yi naari di neewil, botox yi.
Botox yi waa.
Botox yi, xam nga parfois tamit botox bi mën na tàng ci biir, yooyu yëpp da lay yëngal. Artificiel girl rek lel nga mel ni kamot. Yow nit ñi nawloowuñu la. Yow xamoon nga ni tey jii yow àqu Sonko Jomaay bu la jàppee rek mooy loolu, parce que yow boo ñëwee ba ci say moroomu cagane da ngay ràccante. Yow kon nga xam ne yow départ nga. Nga ñaaw, nga mel ni fas.
Waaw waaw.
Nga mel ni corset. Lan mooy problème bi? Nga mel ni tay baasu benn bouton. Yow tey rek ngay dégg daal. Yow xam nga ni yow patriote yi ngay laal, ñoom ñu toog di la seetaan, waaye boo ñëwee ci ñun ñii ba ñu récupéré la.
Caga ji.
Yow dootoo ko defati.
Ah.
Nga mel ni bokaalu sombi. Nga dang, yaa gën a dang sax amoon chip.
Ah, dëgg la.
Ku la nawloo.
Ay daa dang aka dang.
Un, deux, trois, ba may tabax ba may ki yow may ñu jàmm, yaa mujjee tabax, may ñu jàmm ñun.
Moom moo mujjee tabax di comme
Yow doo ma bàyyi kii, yow doo ma bàyyil kii fas bii. Doo ma bàyyil fas bii. Nee naa la carrière solo fin caga boo yoon taniwul rek da ngay dof, te moom dof booboo ko jàpp. Asil nga bëgg nag, cukku nga patriote yi wuyuñu la, nga ne xaaral mu cukku roxu. Yow xam nga ne roxu yéen ñaara yam, boo ko cukkee du la ci bàyyi. Nga mel ni Jaay.
Tubaarikàlla. Ba pare kaay nag ma expliqué la. Waaw, léegi moom mu nekk nag caga boo xam ne tubaarikàlla ay talon ñàmbe mu ngi ko simmi le patio. Man ma simmi samay talon ma daraak ngor. Tubaarikàlla man nee naa la yaa ngi doog a dugg kër dëmm yi. Man duma patriote yi, man damay xëy di toj sa cottu ndey, yeewu di toj sa cottu ndey, nga pare ci xuloo bi ma continuer di tojaat sa cottu ndey, parce que man munoo maa frustré. Yaa ngi dégg xuuge xuuge mbokkam. Man munoo maa frustré, munoo maa wax lu ma saf, parce que ñàkk jom gi nekk ci yow e gu ko raw a nekk ci man. Man sama jom dama koo suukar xaaj bi naan ko, xaaj bi ma jox ko Yaayaa Jàmbe mu yóbbaale ko Guinée équatoriale. Gàcc tubaarikàlla, gàcc gi sëlëm ñay sanguma. Damay xëy tàpp sama data di la écarter, di la wax ay balte lu ma wax duma ci delluwaat. Maa la gën a ñaaw làmmeñ fop, gën laa vulgaire. Eh Nabou Dash, mama naa chirurgie raté, mama naa caga bu tétanos, mama naa prostate, mama naa hémorroïde. Am nga lu la doy?
Yaa ngi noonu, booy puub da nga yuuxu ba dëkk bépp ñëw nga puub. Safal yooyu noonu nga doon jaay, sa bopp nga ko doon jaayal, parce que tu es dangaa bëri infection ba amee prostate, da ngay piqûre.
Dara doxu ci muy safal beex lu mu tëgg doxul te Baa gis nga ay pooja mooy bi ko fi Bi ko fi papa naa boneen ba papa naa bi mu mujjee sëyal noonu, bi muy fi jooyee bay dof, ba mu tijjee pooj yi, ay xeetu rewam de mën nga cee ñuux kilo baguette mu toog di la fa xaar ay rewam.
Ban safal? 2 mois. Yaram bu salte bi.
Yaramam salte mu lax, xale bu ndaw 1 2 3 nga ni 92 nga xaw ma 93 nga mokk.
Moo ma cere maaseeg laalo de.
Nga mokk tojotoo, nga mokk bee nga mel ni pundoxu buy ndax mokk xale bu ndaw nga ñam bu ne.
Ba ñuy tabax pont Ndar bi, pont Faidherbe bi nekk Ndar, bañ koy tabax jàppoon na ci tibi. Moo mag cere maaseeg laalo kii nga xam ne ba muy cagatu boobu cagatu raar na muy duul kat day wàññi ay atam.
Waaw, yow de xamoon nga ni.
Même bu juddoo 92 tam dafa lax, dafa lax.
Dafa lax, dafa lax, dafa mokk. Dama ne la moo raw ogg, moo raw suusal bu ñu tas. Say bëñ bari mel ni sakkan, mel ni case de tout petit.
Moo ñaaw.
Yow nga ne yaa moom dëkk bi, yow yaay yëngal. Yow yëngala goo de, déggoo ma de.
Fa nga yaar.
Yow yaa ngi door a daje.
Moo fa nga kay.
Yow wér nga.
Aka fa nge.
Aka fange nga mel ni petit tête.
Te ba pare kaay ma wax la tab tubaarikàlla ajaratu Ramzi Yango, xam nga boo fangee nii, même bu sàññaaralee da ngay foog ne day ree, saf ree saful ree.
Saful ree, bañ yee bari.
Xam nga des fois mu ne ŋàmm nii nga foog ne day ree, reewul de, dafa fange, dafa fange. Waaw.
Bañ yee bari.
Yooyu ma ne ko ngay def ak sa bëñ yi mel ni clavier Benjamin bi. Yow da ngaa war a xas kenn, yow nga nekk habillage, nga tojotoo sa copparet froissé, tubaarikàlla sa lëf ubbeeku bee, tu es capable de gérer un homme. Man au moins man sëy naa 8 ans te tubaarikàlla man góor gu ma ne sàng ma danga may sàng far fos, parce que man yàquma sama bopp, yàquma sama bopp de. Belle belle intérieur, belle intérieur et inférieur, belle. Man tubaarikàlla nii sëyuma, mais ku ma ne kaay ñu sëy ñii, boo ñamee da ngay toog. Yow Waaw, yow nag ku ñam day daw, parce que sa coppare te froissé ba ngay tëddante moo yàgg, nga boole hémorroïde, boole infection prostate, mu nekk sa mélange mélangé.
yàq ko sa bopp.
Yaa ngi dégg, góor soxlawul jigéen bëggul, góor bëggul. Essayé nga sëy nga ba sonn, wut nga ay bangala ba sonn, kenn du la téye. Te ba pare yow li ci gën a garaaw, yow musoo dem baa, yow dañuy fase sa ndey. Yow paa bi la musee takk, xoolal paa bi la mujjee takk rek, dangaa jooy ci bangala bi ba dagg, da nga jooy ba am dépression.
Dof la. Moo tax paa bi daw ba ko.
Paa bee daw bala, paa bee daw waqet plus de 60 ans, paa bi daw bala, nga jooy ci bangala paa bi ba dagg, paa bi ne la baax na, nga jël paa bi weer ko, jël vie privée génne ko ci biti, paa bi toj sa cottu ndey, biiral la normal, tudd jot mu ñëw tudd doomam ba pare romb la dem yoon. Te paa bi sax est-ce que sax nag moom mooy jur doom ji, parce que wéroo ba pare da ngay màndi, te boo màndee ku nekk ngay tëddal, da ngay màndi, boo xasee ba màndi nii sa gardien sax danga koy woo sax nga daal di tëdd ak moom. Parce
Ba pare mama naa dof bu ëmb. Ba pare dof bu ëmb nag, dof bu ëmb bu mu la ne kii mooy papay doom ji rek nga gëm ko de, parce que xel mi du nekk ci moom. Dof bu ëmb à tout moment mën na xool rakkam sax ne kii la, parce que xel mee dem. Ba pare gis nga xeetu tuñam, ay xeetu tuñam ñaaw gi mu ñaaw, gémmiñ gee ngi mel ni trousseau maquillage bu këpp.
Comme yéet.
Nga mel ni thermos, nga mel ni boolu tegle, sa taat ñaaw. Nit ñi nawloo wuñ la, su tuun gi yëpp plastique la.
Day mel ni las frontal.
Nga mel ni las frontal 3 fois 6. Ñun dañoo jekk pire laa laaluñu dara, ñu jekk fier ci suñu bopp, kenn jëppiwul.
Nga mel ni
Waaye yow dof nga, wéroo. Yow xamoon nga ni occasion laa doon xaar rek. Yow ki nga xam ne man nga xam ne Alaaji Jomaay dee sama xolax, Alaaji Sonko nga laal sama xol bi dagg.
Sonko.
Dañ ko bëgg man.
Occasion.
Occasion laa doon xaar, occasion ñëw.
Ramzi Yango, man dama ko ut ba sonn, occasion laa doon am pour toj cottu ndayam. Occasion bu ne ut naa ko.
Dëgg la.
Damaa ut occasion, moo tax démb bi nga ma mentionné damaa kontaan, ma ne waaw kay, la récupération de l'heure.
Dama ko gis kontaan ci guddi gi, samay nelawuma ba tey, yow rek laa doon xaar nga taal, nelawuma. Ma kontaan, ma ni oh laal na nag foo xam ne nii mooy loolu nag.
Yow kenn dalaa nawloo dof bi. Nga mel ni ànd. Booy wax di làkk sa ki ngay xulleeku mel ni ku yor ay rab. Démb nga ni dangaa takk say verre noonu nga mel ni madame Lopi.
Yan verre lay takk? Veeru
Démb gisoo ko, nee na dafa woote intellectuel, takk ay verre di def ay affaire. Xanaa gisoo ko? Gisoo kii? Nga mel ni closure 5 sur 5, nga mel ni 5 by 5. Yow de, yow dugg nga kër dëmm yi.
Dugg nga.
Say nawle rek a fi toog.
Waaw.
Yow patriote yi buñ la tontuwulee, say nawle rek ñun ñoo lay tontu. Nga mel ni kuddulus.
Non, non.
Say tànk sew wow, taat yi nag nga aju, tànk yaa ngi mel ni mattu xew ndax wow.
Dëgg la. Waa léegi Wuyu ma, ajaratu Ramziyango, mbaa xam nga ne moom c'est compliqué de, moom suufam gi moom sew na de, tànk yi.
Xat yow dooma ba suuf gee ngi mel ni mattu xew ndax wow, suuf gi daa wow koŋ.
Suuf gi kii na de, suuf gi de tubaarikàlla comme Xaadim Njaay mbër, suuf gi dara amul, suuf gi dara nekku ci, comme Xaadim Njaay mbër, suuf gi dara new ci. Suuf gi daal moom, en tout cas suuf gi y a rien du tout. Tànk yee sew boobu, forme bu toj réem compliqué, nga yor forme frigo, même chirurgie bi sax da nga koo def, mais taat yi dafa mel ni ku yanu ëmb fóon.
Waaw, parce que ba Pare en plus ça pue.
Dafa mel ni ku yanu. Waaw.
Ça pue, ça pue parce que Plastique la wala buñ la defalee graisse yoo xam ne te moom xam naa ni graisse mbaam bi lañ ko dugalal.
Ça pue de.
Graisse mbaam la moo yëg ci yuur bi, yuur bee tàng fu mu nekk nii.
Moom moo yéeg ci yuur gi.
Moo yëg ci yuur bi, yuur bi tàng. Yuur bi tàng.
Dëgg la.
Te dañ la ngemb rek nga mel ni kamot, nga mel ni coiffeuse, dootoo ko defati. Fii say nawlee fi nekk rek dawoo dara.
Dinañ toj sa cott ndey ba ngay laax di jaay.
Dof bu soxor nga. Caga bu amatul client xol bi day dagg.
Waaw.
Caga bu perte xolam tàng xale yee.
Boobu 1000 francs njëkk yaa amoon ak téeméeru njëkk ya.
Ak 2500 yi njëkk yi.
2500 yi njëkk ya. Nga cagatoo cagatoo cagatu tubaarikàlla ba 250 yi génn, nga cagatu ba 2000 yu bëla yi génn, nee nga doo bàyyi nabu. Nabu nga cagatoo cagatu ba 10 000 yu bees yi génn, nga ni doo bàyyi. Mujj nga tubaarikàlla nga xeeb CFA bi, nga demati ba Suisse. Ba ngay dem Suisse boobu tubaarikàlla franc français amoon. Boobu Union européenne booleeguñu seen bopp pour def xaalisu euro. Yow temps franc français nga dugg Europe, temps franc français boobu.
À l'époque.
Chirac, waaw, booba tubaarikàlla Alaaji Jacques Chirac mii booba président la wàccagul. Franc français ngay cagatu ba waa Europe de nekk union. Doomu sarab ndeyam ji ba tey bàyyeegoo. Nga màgget nekk fin de carrière, war a tuub ci Yàlla dem Màkka bàyyi mu sedd. Tubaarikàlla nga jëm mag, say coq be jaaw, sa copparet froissé, ba tey ne nga bàyyi woo. Nga ñëw Sénégal naa da ngay wut jëkkër te Yàlla tax. Ba pare yow ah amoo guu. Bi nga ñëwee ba Sénégal ngay wut jëkkër, bi nga ñëwee ay bangala pa nga encaissé, parce que yow benn jeune bëggu la, benn jeune bëggu la. Ay pa Mu ngi noonu, xaaral ñaa.
Jeune bu baax moo koy bëgg. Man jeune bu baax moo koy bëgg. Nga lakkal nit ñi rek. Nga mel ni Seena musique, nga mel ni Seena musique, nga mel ni uffeur ngay ràlli ràlli. Yow patriote duñ la tontu, sa moroomu cagajee lay tontu. Patriote duñ la tontu ndax dof nga, asile nga bëgg, wéroo. Waaw, yow xamoon nga ni, yow de xamoon nga ni lii rek lañ doon xaar, occasion, occasion rek lañ doon xaar. Dootoo ko defati de. Nga mel ni filatrice noonu, nga mel ni renversé deux deux, sa forme jaw nga compliqué. Kii ku ko topp dangay mel ni moom parce que dof la, wérul. Dootoo ko defati. Patriote yi duñ la tontu. Sofia, patriote duñ ko tontu kii.
Ajaratu Ramziyango, maa ngi ñëw, damay lijjanti xale yi dañuy fubbali, bu ko defee ma gën a mën a écarter tàpp sama lëf wax ay bal.
Gaay, xale yi dañuy fubali ji nii.
Xale yi dañuy fubbali, bu ko defee ma gën a dëbb kër gi.
Waaw kañ lijjantil xale yi. Fin de carrière moom, carrière solo, à tout moment sa bopp day jaxasoo laa la wax. Comme nag fin de carrière nga nekk nii, nga jàpp suñu président bi Alaaji Jomaay mu baax mi, nga jàpp suñu président Alaaji Ousmane mu sell mi, nga yokk ko ay bal. Yow xamoon nga ni dinañ la am. Barki yonent bi mu mel ni renversé deux deux brin, nga mel ni demela, nga ñaaw, sa yaram bi yëpp artificiel la, natureloo kan nga mën a xas.